Leneen Modou, ñëw nag ci mbirum Ismaïla Madior Fall, nekk ancien ministre de la Justice. Moom Ismaïla nag génn na di leeral ci ab mbir moo xam ni tudd nañ ko ci muy ndax boo xoolee sax bokk na cinq ministres yi nga xam ne ñoom la ñu war a njëkk a convoqué ci Haute Cour de justice ci Assemblée nationale. Mais Modou, balaa ñoo dugg ci mbiru moom, parce que Ismaïla moom nee na kii moo ko porté plainte, Ousmane Diagne, ministère bi di mooy ministère de la Justice, moom moo porté plainte ki nga xam moom mooy moom Ismaïla Madior Fall. Et pourtant nee na maanaam dañoo ceytu ay mbiram. Nee na kon lan moo tax ministre de l'Intérieur def ko kii, def ko kii? Maanaam daal le fait que moom ñu def ko ko am na mbégteel, waaye tamit ci benn côté ba amul ci mbégteel.
Waaye Ismaïla daf ñu bëgg a woon ne règlement de compte la diggante moom ak Ousmane Diagne. Xam nga ni mu énuméré mbir yi, ba wax ne voilà, affectation yi mu def ci moom, waa ji neexu ko, lii ak lii ak lii, dafa bëgg a fayu.
Revanche la bëgg a jël.
Loolu la wax. Mais man mbiru Ismaïla Madior Fall dama ci am mbetteel.
Ci am mbégteel.
Waaw, ci am mbetteel. Xam nga bële passé nee naa la Macky Sall day suul ndaanaan. Macky Sall effectivement, Macky Sall day suul ndaanaan. Ismaïla Madior Fall, pour ñi xamul, ñi ko xamul bu baax, laataa Macky Sall di ñëw ci nguur gi, jamono Ablaye Wade, lépp lu nit doon xam ci constitution moom moo ñu koy wax. Ismaïla bu doon def sortie, événement lay doon.
Xoolal loolu rek.
C'est-à-dire que pour man, erreur bi mu njëkk a def mooy dugg ci ay régime politique. Loolu moo njëkk nekk erreur mu def en tant que professeur. Mais professeur d'université, yaa xeeti loo bëgg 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 ci teraanga ba da koy am. Yow nga nekk agrégé ba pare di dem di joxe ay conférences à l'étranger, di am xaalis. Soxla woo nguur. Wala bu nekkee da nga dugg ci nguur pour servir ton pays, soo gisee yenn pratiques yi nga ne ko fa ñukk, nga génn dem. Mais Ismaïla, malheureusement, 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 il s'est dédié à plusieurs reprises ci nguur gi mu nekk. Ismaïla étant rédacteur de la constitution, Ismaïla dem na ba mu bëgg a expliquer Sénégalais yi état contumace lan la, bëgg ko changer version que bi mu ko jàngalee à l'école. Ça ne passe pas. Ismaïla bi mu jëlee mandat bi, verrouillé ko, moom mi moo ko bind, verrouillé mandat bi à deux. Avant élection yi ñu ne ko Macky Sall nangam, mu ne ku fi kenn dootu fi def ñëpp ñaari mandat. Wax ko ñetti yoon.
Article 27 nul.
Élection yi passé, Macky Sall nekkaat président, ñu laaj ko ko mu naan en principe.
Ça dépend ci
Yemul ci en principe, mu dem a dem ba di daje politique, mu naan leen loi bi lii la wax, waaye bu ñu mobiliser 2 millions de personnes mun na dindi li loi bi wax. Moom moo ñu ko wax.
Bu ñu jaayee 2 millions de cartes.
Waaw, 2 millions de personnes bu ñu leen mobiliser, mun nañ dindi loi bi ne mun mu wax. Mais loolu lu ko gën a nekk scandale, te yow yaa rédigé une partie de la constitution. Ñun ñëpp ñu jàppoon ne nit la. Man bi ma déggee affaire bi, je me suis dit Ismaïla, parce que doo ko foogee quoi.
Voilà, da lay bett quand même.
Non.
Ci boo ko xamee.
Non, xam nga mën nga yore, am na ay escrocs yu nekk ci nguur yu bari. Mais quand même justice, tu dois vraiment vraiment, c'est-à-dire que justice laa lay wax quoi. Fi nga xam ne fa la ñuy jubante ñi jubul.
Jubul.
Yow boo yoree département bi ne mënoo dëng, boo dëngee justice bi day dëng. Léegi nag lim ñu naareel yëpp, lim ñu expliquer yëpp, dafa bari ay incohérence, dafa bari ay incohérence, voilà. Ndaxte Ismaïla leeraluñu bi ko waa joxee 50 millions yi, ci jour bi la ko delloo wala dafa bàyyi ba suba sa mu doog ko delloo. Leeraluñu loolu. En tant que ministre de la Justice, bu nit ñëwee fekk la sa bureau di la corrompre, da nga koy téye, woo police mu ñëw jël ko.
Parce que waaw, daf la ko.
Waaw, da ngay téye, da nga koy téye, da nga koy naan ok d'accord, nga ne ko xaaral ma ñëw, nga génn woo procureur ne ko envoyé may agent sama bureau, mu ñëw, nga jàpp ki lay jox 50 millions, nga jàpp ko flagrant délit. Loolu mooy honnêteté. Mais yow, parce que moom même bu nekkee ne retourné ko l'argent diplomatiquement.
Diplomatiquement, ndax kii généreusement la ko.
Voilà, généreusement mu Ki ko offrir généreusement, da ko corrompre, kooku dañ ko war a topp pour corruption, ndax dafa enfreindre la loi.
Diplomatique. Léegi ki nangu na.
Waaw, loolu non, ma ñëwaguma ci nangu. Dem xam nga moom Waaw, non, ki joxe laa lay wax.
Da nga ñëw ci ki joxe. Ki joxe.
Xam nga moom nee na retourné na ko diplomatiquement.
Diplomatiquement.
Kon moom mun nañ jàpp ne à l'instant bi ñu toogee laa lay wax ne moom mun nañ jàpp ne moom corruption bi jàllul. Waaye ki ko corrompre kooku dafa def acte ba pare, ndax dafa jóge ak xaalis bi ñëw ba ci moom. Kooku acte de corruption bi am na.
Waaw, acte bi moom am na.
Am na. Léegi moom nangul ko corrompre, mu delloo ko, mais moom bi mu ci paree loolu dañu waroon poursuivre en tant que ministre de la Justice.
Garde des Sceaux. Da waroon poursuivre cette personne là pour corruption. Boobaa kenn dootu ko ñeme. Te ndeyaa nit bu yëkkatee 50 millions wutal si la, dafa xam sa jikko ba pare lu ci ëpp.
Waaw, parce que man li ma jaaxal mooy man maanaam nit bu yeewee xaw ma lan ma waxam nu mu ko Nu mu ko waxee ca doxin.
bukki bukki waxambaane ca doxin ba la. Xam nga am na ñaari seede yu ñuy seedeel premier ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye. Que yóbbul naa leen nangam, ñu ne ma jëlal nga dem. Ñoom nettali wuñ ko de, ñeneen ñi ñoo koy nettali.
Ñi ñoo ko nettali.
Ismaïla li mu wax nii, bu fekkoon ki ko yóbbul 50 millions yi moo ko wax, kon dina gën a safe. Ah, man de yóbbu naa ko 50 millions, mais daf ma ko delloo.
Waaw.
Fu lay neexee.
Kat waaw.
Waaye il m'a remis gracieusement. C'est quoi gracieusement? C'est corruption la.
Non, Généreusement, voilà.
généreusement, xam gracieusement. Non, gracieusement alors je pense je lui ai retourné ça diplomatiquement. C'est-à-dire que xam nga mooy wax bi. Corruption dafa amul gracieux, diplomatique. Corruption, corruption la. Guerre. Beneen bi mooy li waa ji wax tey ci journaux yi.
Waaw, L'Observateur. Moom weddi na li Ismaïla wax.
Non, waa ji li wax moom moo am. Dafa bëggoon 250 millions la waa ji wax. Ma avance ko 50.
50 millions.
Mu may laaj 200 yi, këyit yi parewut. Ma ne du ma joxe 200 yi, mu delloo ma 50 ya, ndax marché ba yàqu na.
Diplomatiquement la ko.
Mënoon naa comprendre par su may nekkee damay am nu ñu koy waxee di bénéfice du doute, comme ni ñu koy waxee. Bu joxoon waa ji baay bi ba baay bi jeex. En retour waa ji def cadeau ñëw yónnee ko, pour man sax c'est moins grave, mais waa ji jotagut baay bi.
Ba pare mu bëggoon.
Loolu mooy corruption. Xam nga tey par exemple tey ndeyaa je peux te rendre service. Tey man maa ngi nekk solution. Par exemple tey nit mun na ñëw woo ma téléphone ne ma: Modou, dama soxla ay garab. Kattan siti nangama nangam. Mu nekk valeur peut-être 250 000. Mu yónnee ma xaalis bi, voilà, ma dem jënd ko garab yi, yóbbul ko ko këram. Maa këram mu yëkkati 20 000 may ma. Xam nga loolu peut-être service moo ko rendre peut-être la may may, ndax Sénégal loolu lu ci ëpp noonu la ñuy doxee. Waaye bu fekkee ne daf ma wax ne andil ma garab yi, andil ma garab yi, joxuma xaalis, joxuma dara, yëkkati 20 000 yónnee ma, kooku daf ma corrompre pour ma andi garab yi, ndax garab yi waruma ko génne te xaalis génnul. Loolu mooy corruption. Léegi nag li gën a métti mooy mu amee ci suñu département judiciaire, ci suñu premier ministre, astaghfirullah, ci suñu ministre de la justice. Yow man xalaat naa man jamono bi may jël 50 millions di dem seeti Ousmane Diagne dama koy jox. C'est que réew mi vraiment yéene ma ko nag. Bon, yéene ma ko et que je voilà, yéene ma ko, non, yéene ma ko et que bon nañ ko suturaal.
La cay fekk de moom yéene
C'est vrai que c'est un peu compliqué, mais bon, Ismaïla bi ma gis keroog mu toog ci télé bi vraiment.
Mais expliqué na nag, expliqué na de. Xaw ma nag convaincre na am déet.
Ça ko bracelet yi.
Waaw, dinaa ci ñëw ci loolu. Mais bëgg naa yi tamit ñëw ci mbirum rapport yi nga xam ne mi ngi koy wax, ndax nee na rapport Cour des comptes mënu ko épingler, OFNAC mënu ko épingler, IGE amul benn corps de contrôle boo xam ne mën na ko épingler, ndax moom dafa am expérience ci wàllum droit, am xam-xam ci administration, am xam-xam ci wàllum état.
Waa léegi xam nga loolu la Mansour di wax, Mansour Faye.
Waaw, Mansour, waaw, loolu, waaw.
Voilà, parce que xam nañu ni ñuy def te ba rapport du leen épinglé. Xam nañ, ñoom xam nañ ko, ils savent, xam nañ ni ñuy def ba rapport du leen épinglé. Xam nga nag réew mi fi mu toll nii, ku fi yor, ku fi rapport épinglé, da ngaa fekk nga nekk cuune.
Ah, yow la neex.
Waaw, ñun lañ noonu la ñuy rafet, noonu la ñuy raisonner léegi. Parce que ils ont des moyens de contourner yenn mbir yi. Moo tax c'est important déclaration de patrimoine bi président wax ci fonctionnaire yëpp, c'est important. C'est important ñu mën di topp fonctionnaire pour enrichissement illicite, ndax am na loo xam ne doo ko mën, c'est-à-dire que doo ko mën a gis lu dul waa ji def na ko ba di ko def ci këram. Mais un fonctionnaire buy fayee ko salaire, waru mën a am yenn kër yi te amul beneen activité peut-être parallèle, waru mën a am yenn richesse te amul beneen activité parallèle. Mënul nekk. Wërsëg nag Yàllaa ko yore, mën na jox ku nekk. Voilà, mais boo amee activité parallèle bu mën a justifier fonds yooyu noonu, amul problème. Mais ku ci mën a am, ku lu ci mën a wax ne à part li muy liggéey lii lay jëlee xaalis mu la wax, te pourtant ñu ngi yor lu nekk. Loolu maanaam enrichissement illicite rek moo ko mën. Moo tax ñoom ñi bu dul enrichissement illicite kenn mënu leen topp dara. Moo tax Waly Diouf Bodiang li mu wax dëgg la. C'est-à-dire Macky Sall fexe na ba dindi CREI, réformer ko, réformer OFNAC, ba nga xam ne gars yi kenn mënu leen poursuivre ci lu bari. Léegi nag ñoom ñu jafandu ci ne rapport mënu maa jàpp. Yow lii xew nii, jox naa ko 50 millions, delloo na ma ko nangam, loolu rapport du ko mën a génne.
Non, mënu ko génne moom.
Mais nag foogu ko woon.
Mais ministère de la justice, boo fa nekkee, nekk fa ak ay magistrat yu xam corps bi, mais am na yoo xam ne boo ko fa defee, gars yi dañu lay jàpp. Et puis réew mi, les gens dañuy wax de bouche à oreille, dañuy nettali, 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 nettalante. Des fois nga ñëw fi jot xibaar yoo xam ne ñu la diw nangam ak nangam ak nangam. Noonu lay demee. Léegi nag ñàkkul ne waa ji mere na ko, waa ji wax ñàkkul ne mere na ko. Ndax après Aïssata ñëw na annulé marché bi.
Aïssa, merci.
Aïssata au lieu
bu tudd Aïssata, mais le fait que mu tudd ci Aïssata.
Waaw, parce que dafa bëggoon sukkandi ay thèse am ne marché bi yàq nañ ko ba Aïssata bi mu koy nangu ci waa ji, waa ji nee na ko jox naa la xaalis, dena jox naa ministre bi xaalis. Aïssata na ko delloo na la ko.
Kaa delloo.
Kon Aïssata, version Ismaïla rek la ñuy wax, mais Aïssata, est-ce que def na enquête bi ci war pour xam waa ji? Peut-être am na lu ko métti, peut-être jotoon naa joxe xaalis, peut-être jaaral nañ ko, parce que ministre bi 50 000, bul xam ñeneen ñi nekk ci suufu ministre bi, waa ji naka naka la def ak ñoom. Nangu nañ bàyyi bi ci moom. Voilà, xëñ na tenté na ay action judiciaire, gars yi defuñ ci dara parce que ñoom ñoo nekkoon ci nguur gi. Nguur gi jeex na, waa ji wax na li ci xew, convoqué nañ ko et puis na dem mu layoo.
Te nee na Aïssata dina témoigner maanaam.
Ah mais bien sûr, Aïssata kay fa mu ñëw, lu koy d'accord naa ci. Beneen bi nag, menaces yi mu wax ci parquet bi, voilà, ñun de on a envie de savoir bu nekk am na ay yu doon xew ci ba mu fa nekkee. Waaw, bu ñu ko waxee, man de je suis preneur, man de bëgg naa xam. Waaw, ndax bu nekk dafa am yu doon xew ci parquet bi jamono bu nekkee ministre, ah mais nañu ko wax ñu xam. Mais parquet bi bu nekkee dañoo nekk ci jub, luñ fa mën a génnee, pour man jarul coow, jarul coow. C'est la justice, elle est rendue au nom du peuple. Kon lépp lu ñu war a xam, peuple war nañ ko mën a xam.
Yaakaar naa ñu daal dugg ci projet bi, projet bracelet électronique, parce que ma ngay xam le que ne daal projet la boo xam ni moom daf ko yàggoon a bëgg, parce que musuloon bëgg prison yi di fees dell. Mu de wax ko président, ñu jéem a xool projet boobu noonu. Mais Ismaïla, lam ñu wax ci projet, parce que boo xoolee 1000 bracelets yoo xam ne 6 milliards la quand même, c'est trop.
C'est trop.
Benn bracelet 6 millions.
Waaw, dégg naa aussi mu sukkandiku mu ne amuñu woon ay prix de référence ci bracelet yi. C'est xam nga aussi loolu mooy wax caaxaan quoi.
Ismaïla, Ismaïla.
Un prisonnier coûte presque mille et quelques à l'État du Sénégal par jour. Bracelet bi nag ñaata la ko jëndee?
6 millions parce que 6 milliards la.
6 millions bracelet bu nekk. Waaye léegi su fekkee ne un prisonnier coûte à peu près, anoon dire, 1500 à l'État chaque jour, ñaata jour de détention moo lay àggaloo 6 millions?
Na de.
Parce que pour man bracelet électronique dafa war am aspect économique, am aspect, voilà, démographique, comme ni ko mën a expliquer su ma ko mënee waxee noonu. Aspect économique mooy l'État dina takkal nit bracelet, du ko jox ndékki, du ko jox añ, du ko jox reer, muy benn. Mon dépense état wàññeeku. Beneen bi, prison ba mu war a tëdd dina désengorger, dina dégg ba nga xam ne prison bi du surpeuplé. Kon ñaari actes la ñu wut ci bracelet. Waaye bu fekkee ne yow bracelet bi da nga koo jënd te prix bi nga ko jëndee dafa jéggi dayoo, mais du ko jar, mais da ko dul jarati ndeyaa.
Jaru ko wax.
Jaratu ko.
Dëgg Yàlla.
Jaratu ko. Xam nga bracelet, d'accord, c'est bien, ñu bari ñu ngi koy def. Mais nañu am ay peine yoo xam ne ay travaux d'intérêt général la. Man wax naa ko fi ba tàyyi. Pourquoi booy yi nga xam ne Waaw, dégg li ma la wax, mais bu ko booy xamul booy di ko démonter, di ko jaay sax ma ne la travaux d'intérêt général.
Xale yi nee nañ 6 millions ci tànk. Cher na de.
Ñi nekk ci kuréel yi bu mbalit, ñi nekk ci communes yi di bale tali yi. Mais xale bu ñu fi jàpp ak yamba joint, jaru ñu lay yóbbu kaso di la tëj, état di la jox ngay lekk ngay añ. Nañ la andi ngay bale mbedd bi pour weer. Man loolu laa gëm.
Weer sa tuuti na.
Non, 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 selon peine yi.
Ah ok, waaw.
Nañ la andi ngay bale mbedd yi pour weer, nga am utilité publique. Nañ la yóbbu foo xam ne, c'est-à-dire que da ngay toog, mais da ngay xool dëkk tubaab yi, dañuy condamné nit à travaux d'intérêt général, mais da ngay dem ci yenn structure gouvernementale di fa bale, di fa fobeere pour nangami at. Yow par exemple tey ay ñi ñu fi tëj ñi tey, ay ñoom xaw ma ñi doon nekk di TikTok bi di saagante xaw ma ñu Dañuy tëj yóbbu leen ci kaso bi di leen dundal, jaru ko.
Ah waaw, Nogaye Kara. Ak Zal Mbaye.
Andi leen ñu war a bale Liberté 6 weer wala 2 weer wala 3 weer, heure bu ñu xëyee ñëw sol seen tenue di bale, di bale, di bale, di bale, di bale ba 13h14 ñu dem ñibbi seen kër. Bu ñu xëyee ñëwaat, heure bu ñu ko manqué, juge bi ordonné leen seen arrestation. Mais nga jënd ay bracelet 6 millions takk Xam nga vraiment, xam nga nag état yi bu ñu bëggee lekk xaalis dañuy wut marché.
6 millions.
État yi, gars yi jubadi yi, Suñ bëggee lekk xaalis, dañuy wut marché.
1000 Bracelet.
Bu marché, bu ñu nee marché am na rek, voilà, c'est la porte au voilà, ku nekk mën a dem dugal say commission, ku nekk dugal finalement lu ñu war a jëndee 1000 francs, ñu jëndee ko 4000, lu ñu war a jëndee nii, ñu jëndee ko nanga. Bracelet 6 millions.
Parce que dem na sax ba xayma Waaw.
Parce que nee na amul amul prix de référence. Parce que nekkul lu ñuy jël di ko jaay ci mbedd, ndax c'est pour les détenus, dañ koy encadrer. Mais yaa xëyti lancer l'appel d'offre, nga dem nga xool usine ñu koy fabriquer nga.
Mais
Et puis ñu wutal la modèle boo xam ne dafay compatible ak ñun suñu kii bi.
Mais dem na sax ba ñuy wax ne 2 millions la, mais affaire kii maanaam yëpp nañu expliquer daal ba mat 6 millions.
Ndeya, bracelet boobu, bracelet électronique boobu dafa war a mën a àgg 100 000 francs. Nañu wax dëgg, waaye tamit nag yooyu boo demee fii Chine, ay xale yu ndaw ñoo koy defar. Waay, c'est dafa nekkul, c'est que dafa nekkul accessoire bu ñu mën a commercialiser. Yow te bu ñu ko doon commercialiser, boo jëlee bracelet électronique, loo koy doyee? Boo jëlee bracelet électronique, loo koy doyee, Ndeya, bu ko doon commercialiser?
Dayoo bëgg dara, Yàlla xam na loolu.
Léegi xam nga loolu nekkul lu ñuy commercialiser, mais quand même boo ci bëggee, mais nga dem xool ak fabricant yi, nga ñu wax la, nga xool yan modèle ngay soxla. Parce que ñun bracelet électronique, li ñu ko comprendre mooy zone bi ñu la délimité, boo koy génn, dafa la war a sonné, signalé ne yaa ngi génn, ñu jàpp la. Mais est-ce que ñun suñu bracelet yi, est-ce que mun am na système boobu noonu? Est-ce que nekkul juste de la poudre aux yeux? Est-ce que bracelet def na benn effet?
Doon naa dégg ñuy wax ne amul kii de.
Waaye moo fu la neex ngay wëndeelu, nga naan ma waaye ban fu la neex ngay wëndeelu. Yow El Malick, ñu teg ko bracelet ne ko bul génn Dakar. Loolu nga foog bracelet électronique, lu lay bracelet électronique tubaab bi ñu ko takkalee, bul génn sa kër lañ lay wax. Boo taxawee ci mbedd bi mu yuuxu.
Te El Malick doon na ci def émission.
Waaye El Malick Jolof rek la mënul woon def fépp.
Waaw, Jolof, waaw, mi ngi doon dem fépp ci Dakar, waaw.
Waaye loolu bracelet électronique léegi avec ça ñu ne loolu 6 millions lañ ko jëndee. Léegi nga modifié bëgg andi 2 millions ay.
Te daa mel ni te bracelet bu dee day yuuxu, boo demee def émission, émission boobu du yegg.
Non, waaye dégg nga, bracelet électronique pour nga bañ a génn sa kër la. Mais yow bu nekkoon man dañ may tëj kaso, ñu ne ma Dakar mooy kaso bi, man am problème, dañ ma bàyyi fu nekk mu naag bracelet boo xam mën nga windeelu fu nekk dem sa yoon. Loolu bracelet la. Mais bracelet kii bu ñu la ko takkalee, dañuy assigné sa biir kër, boo génnee ci mbedd bi mu yuuxu.
Ah, day mel ni que sa kër mooy kaso.
Sa kaso ba sa kër mooy kaso bi, doo nekk kaso, mais waroo am liberté bu toll nii Ndakaaru. El Malick fu ne la doon wëndeelu, plateau télé yi fu ne la doon wëndeelu, te bracelet la fu mu dem ci ñu gis ko mu ne fan. Waly Diouf Bodiang tamit pareil.
Est-ce que demuñu woon benn meeting boo xam ne El Malick?
Waaye yow bracelet baa ngi ci tànk ba ngay wëndeelu, yow loolu bracelet Après nga bëgg gëmoon ne 6 millions nga ko jëndee.
ak Waly Diouf Bodiang.
Gis nga Ismaïla, vraiment vraiment j'ai pitié, man dama ko yërëm. Xam nga mag mag bu toll nii ak service bu mu rendre république bi yëpp. Pour man vraiment c'est vraiment lu suufee la ñu koy dégg ci nii, ndax mine de rien, Ndeya, c'est lui qui a rédigé la constitution du Sénégal. Suñu texte yu bari moom moo ko defar. Xam nga tey bu ñu toogee bu ñu koy tudd ci ay 250 millions, yow Farba ngi nii, il n'a jamais été ministre, on parle de combien de milliards? Yaa ngi dégg ñeneen ñi nii, yow le gars là bi andi woon importation ceeb bi, le gars Ryan Hachem, 1 milliard 800.
Fay nañ ba dem.
Khadim Bamba bu Locafrique, 67 millions la bëggoon commission des douanes bañ. Yow nga ñëw ministre de la justice, honneur bi nga am ak professeur agrégé, vraiment di ñu lay tudd ci ay 250 millions, ay corruption.
Kooku daal moom ban fit la am ñëw ba di ko jox?
Waaw Ndeya, man daal xam naa ne Ousmane Sonko premier ministre, man de jàpp naa ne jamono ji amul benn nit bu ñemee gàddu xaalis dem di ko seeti naan ko premier ministre dimbali ma ci sàngam.
dëgg fa neex Yàlla.
Waaw, man daal loolu gëm na, xam naa ko.
Voilà.
Voilà, mais nag nit ñi buñ souvent buñ la suñ xamee ne tu es un corrompu rek, ku jug dina ñëw.
Haute cour de justice, Modou, parce que tey levé nañu immunité parlementaire Moustapha Diop.
Waaw, beneen levée encore.
Levé, waaw. Am na da leen a jaaxal.
Moustapha xam naa ne li mu def yaram
Am na ñoo xam ne mbir mi da leen, parce que jàppoon nañ ne suñ ko xasee ba levé benn yoon que c'est fini daal.
Waaw, dañuy wóoral, dañuy wóoral, xam nga.
Am na ñu
Xam dañuy wóoral, xam nga wóoral mooy dañuy teg assurance. Parce que tey jii nii genre mbir yi boo ciy dem, moo tax dañ ciy dem ak xel. Parce que tey dañuy njort ne buñ ko poursuivre ndax levé nañu immunité parlementaire am, buñ demee ba ca layoo ba mun nañ am dëgg seen kaw, ndax avocat yi mun nañ wax ne procédure bi la ñu tijji woon moo tax ñu lever immunité parlementaire bi, dossier sàngam moo tax ñu lever. C'est-à-dire que te loolu bu ñu ko prouvé juge bi, juge bi mun na annuler procédure bële, te boo dafay nax saay. Moo tax dañuy gën a wóoral.
Kon lii wóoral la.
Dañuy gën a wóoral, nga xam ne duñu leen may prox ndoll bu ñuy jaay, bu ñu jaar. Dafay wane ne justice bi mi ngi liggéey, mais lentement mais sûrement aussi. Ndax parax parax dafa parax parax moo yàq mbiru Karim Wade, parax parax moo yàq mbiru Khalifa Sall. Ndax Khalifa Sall, ma lay fàttali ne bi mu saisir CEDEAO, CEDEAO fu mu dóor mooy ci enquête préliminaire yi, dañ ko déglu te avocat am ñëwul. Thione Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm. Thione Seck, loolu la ko juge bi bàyyee woon.
Dañ ko déglu te avocat am assisté wu ko. Procédure yëpp mujj nul. Khalifa, bon, nul luñ procédure, dañu amende état Sénégal 5 millions. Kon procédure dafa am ay avocats yoo xam ne procédure rek la ñu xam. Bu amee njuuj njaaj bu ndaw ci procédure rek, yàq nañ dossier bi. Voilà, moo tax duñ leen ko may. Moo tax ñu summi ko.
Summiwaat.
Waaw, dese na beneen yére, ñu summiwaat ko, te bu laajee summiwaat, dañ koy summiwaat.
Une troisième fois.
Waaw, bu amee dossier bu ñëw rek, procureur dafay saisir, parce que député, il est député. Te egg teggi nañ levée immunité parlementaire pour déglu ko ci sur tel dossier. Bu amee beneen bu ñu tijji, mënuñ ko booleeg bii ne dañuy tijjiwaat beneen procédure, introduire, ñu yëkkatiwaat ko.
Parce que su amee condamnation, parce que lay perte mbubu député am. Comme que amu ko moom.
Parce que tey boo ko yëkkatee ci mbirum Tabaski Ngom, mu dem ci Tabaski Ngom, finalement mu la yoo am dëgg. Kon procédure bi dafay niil.
Waaw, day nekk
parce que ci bële la, voilà, c'est ça. Moo tax dañoo wóoral pour yëkkatiwaat ko. Et puis après dinañ voté mise en accusation bi, ñu dem haute cour de justice la parce que ministre
moo gën a wóor de ak ñoom Ndeye Saly Diop Dieng ak yooyu noonu. Parce que moom tamit mbirum 52 millions yu nga xam ne, millions je crois, yoo xam ne moom itamit leeralu ko.
Waaw, c'est que xam nga ay complément d'information la.
Ak deux climatiseurs yoo xam ne.
Xam ni sax ay, voilà, xaalis la pour Sénégal, mais ay complément d'information la. Comme àgg nga à ba beneen niveau bi, ñoom tamit il faut ñu ñëw ñu rendre compte. Loolu kese la. Léegi nag comme ay ministre lañu, il faut ñu dem foofu ñu àtte leen. Mais bu ñu àtte, bu demee après, bu ñu defee mise en accusation bi, voilà, haute cour de justice bi, voilà, après mën nañu am ay mesures yoo xam ne dinañ ko jël peut-être pour recouvrer cet argent là.
Voilà, parce que loolu lañ soxla jamono ji.
Loolu kese lañ soxla, récupérer xaalis bi. Ay mag lañ ko ci tëj kaso day feebar, da nga leen di jël xaalis bi nga bàyyi ñu dem toog seen kër, xaar procès bi. Procès bi ñëwee nag, après nga daan leen. Voilà, boo leen daanee li ñu def, voilà, peine bi mun na am amende, mun na am kaso, mun na am leneen ak leneen.
Kon procédure bi ci xaw.
Non.
Kon ñii di wax naan Parce que am
Non, caution yi nii. Non, dañuy dem procès. Ndeya, caution yi pour nga am liberté
provisoire. Ñi di wax naan lii dafa yomb, caution kese après.
Déedéet, gars yi kon comprendre ñu. Nekku ne dañoo joxe, dem nañu toog, après ñu dem procès. Parce que ku ci joxe caution, lu ñuy wax, placé nañu sous contrôle judiciaire. Dañuy wax.
Wala bracelet électronique.
Wala bracelet électronique mooy que de yaa ngi ci condamnation. Da ngay dem di signer ji, di xaar procès.
Te dañ lay inculpé ba pare aussi.
Dañuy, non, inculpé ke day am. Léegi nag am na yoo xam ne amoon na fi, c'est-à-dire que fii moom contrôle judiciaire rek, liberté provisoire égale vraiment dem na géej, tàbbi na géej, bagan bëgg a ñëkk foon. Bon, espérons que bi demee nii, moo tax ñu jàpp ne dina am procès après, dinañ programmer un procès. Ñu dem layoo, parce que dañoo jàpp ne ils sont présumés innocents, joxe nañ caution. Li ñu leen doon toppee, xaalis bi mu ngi ci keesu état. Léegi nañ dem toog, léegi ñu enquêté. Léegi bu ñu enquêté nag ba que fee ñu leen di toppee de ça avéré, boobaa nag code pénal mooy dugg. Ku def détournement de deniers publics, nangami at lañ la war a tëj. Ku def nangam association de malfaiteurs, nangami at lañ la war a tëj. Peine yooyu mu ñu appliqué wu seen kaw. Loolu la.
Voilà, am na solo parce que leeral yi dafay baax lool lool lool. Ñu xamal ko suñu téléspectateur, rawatina wala ñëpp ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ñuy bàyyi xel. Modou, amoon mbégte lool bokk ak yow bile plateau, ma lay jaajëfal bu baax, waxtaan bi amoon na solo.
Waaw, jërëjëf Ndeya. Tey nag ñu baal ma, yaram bi dafa xaw a sutante, moo tax boo xoolee. Waaw, de mooy loolu, mais bon, mënuñu woon manqué occasion. Xam nga sànq sax maanaam Ndeya, est-ce que duñu bàyyi ba suba?
C'est vrai.
Voilà, mais bon, comme voilà, comme Waaw, comme rendez-vous la, ñu ne nañ ñëw ñu honoré ko rek.
rendez-vous la.
Mais bon, nañu gars yi ñaanal, Yàlla baax na. Voilà, di la gërëm bu baax a baax, di gërëm waa Régie Top ak Ablaye ak Cheikhouna ak Sëñ Fallou Goumbala, di leen jox daje lundi incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup. Di la ñaanal rek yaram bi daal di sedd lool lool lool, incha Allah. Di la jaajëfal bu baax, mbégte la doon bokk ak yow bile plateau. Di jaajëfal aussi waa régie, ki ci mel ni rek topp, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, lay Jàllo ak Serigne Fallou Goumbala, Cheikhouna ak ñi nga xam ne rek ñooñu doon ñu bàyyi xel. Bàyyi santam, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di jox dig daje ndi kii lundi prochain incha Allah, 20h bu jotee.